Histoire bi ñu leen indil tey, histoire bu am solo la, histoire bu mat a bàyyi xel, waaye tamit mu dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Seynabou Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di moom mii di Ousmane. Seynabou Ndiaye nag jeune la boo xam ne papaam notable la, borom xaalis la, borom tur la, borom daraja la ci dëkk bi nga xam ne foofu la dëkk. Waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Ousmane, moom moomu kat sulaar la, maanaam day màndi, ay jafe-jafe àdduna jàpp ko. Moom moomu daal nekk na koo xam ne dundam neexu ko, neexut ki nga xam ne moom moo di Seynabou, waaye neexut ki nga xam ne moom moo di papay Seynabou tamit, neexul ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen bàyyi xel. Loola nag waral na seen diggante ñoom ñaar dooni jafe-jafe, seen diggante ñoom ñaar doon loo xam ne daal dafa mel ni diggante bu impossible la. Ndax daal ki nga xam ne moom mooy papay Seynabou te muy Baaba Njaay, moom daal nee na ala mik kii di Seynabou moom du fréquenté kii nga xam ne moom moo di Ousmane, ndaxte kat xamul sax kan mooy Ousmane. Dinañ xam ci kanam lu waral moom moomu di Baaba Njaay mu taxaw tere Seynabou digganteem ak Ousmane, wala dajee ak Ousmane di waxtaan ak moom di ko fréquenté, ndax dëgg-dëgg ñàkk goo xam ne Ousmane ñàkk na ko la, ndax dëgg-dëgg mandi goo xam ne Ousmane da koy mandi la, ndax dëgg-dëgg secteur bi nga xam ne bu danger la te Ousmane dëkk fa, Seynabou di déplacé wu di fa dem, ndax loola moo ko naqari, wala ndax am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di histoire bi dëgg-dëgg, dañuy ñëw nag nuyu leen, waaye tamit baalu leen àq, ndax it gëj nañ fi lool, gëj nañu def li nga xam ne tàmmaloon nañ leen ko chaque 2 jours ñu indil leen histoire bu bees, histoire boo xam ne dafay jàngale, histoire boo xam ne dina yokk li nga xam ne moom moo di xel yi, dina gën a naññi xol yi, dina gën a tamit def li nga xam ne moom moo di enseignement ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu. Histoire Seynabou ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Seynabou nag jeune la boo xam ne moom kese la baayam am, te baayam ni ma ko waxee notable la, notable bu ama am baat ci réew mi, am tamit li nga xam ne moom moo di ay koppar, am dooley poos, dara dal jaaxalu ko, dara tawu ko. Waral na nag accompagner na ki nga xam ne moom moo di doomam ba mu jàng, def ay études am, jaar classe moyenne, secondaire, jaar supérieur, dem ba université, jàng li nga xam ne waroon na ko jàng lépp ba am master am, am moyen am, dal di génn. Waaye ba loola amee, moom moomu nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye nag daa dal di jël kooka nga xam ne moom moo di Seynabou, muy gérer lu baree baree bari ci alalam. Ci logique booba nag ci la kooka nga xam ne moom moo di Seynabou nekk ci entreprise su papaam boobu di liggéey, waaye daanaka du génn sax bay xamante ak i nit wala di amay relation ak ñeneen ak ñeneen. Moom moomu nga xam ne moom moo di Seynabou daal lim xam mooy liggéey ji, wàcc ñëw ci kër gi. Mbokk yi, ndaka la Seynabou xamante ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane? Seynabou, kii nga xam ne moom moo di papaam dafa daan def parfois di jël ay don, ay aide, di ko yóbbu ci quartier périphérique yi, di ko yóbbu ci quartier périphérique yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo soxla ndimbal, ñi nga xam ne ay boroomi jafe-jafe la ñuy doon, wala ñi nga xam ne dañu nekk ci ay coono, ñi seen loxo jotul seen ginnaaw daal. Moom moomu nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye day jël ay don parfois di ko jox Seynabou ak ñi nga xam ne ñoom la koy booleel, ñu dem di ko fa distribuer, di ko jox nit ñi. Ci yooya condition nag ci la Seynabou dal di gisante ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Nan lañu gisante? Seynabou bu ñëwee di joxe li nga xam ne moom moo di don yi, moom daal nit ñi dinañ ko wër, nit ñi dinañ ñëw di jël, kenn ku ne di jëw di xëccoo ko defee affaire, mais daal Ousmane du bokk ci loola. Moom daal da koy séen rek mu toog ci côté bële, léeg-léeg mu mel ni ku jaaxle.
Waaye léeg-léeg mu yor buteelu sàngaraam boo xam ne daanaka day fekk mu naan ko ba mu jeex wala ba muy waaj a jeex. Ci la Seynabu di xool, di ko xool, ndax moom nag tàmmut a gis yu mel noonu, ndax daanaka quartier yooyu sax li mu fay dem bariwul. Moom daal dundu luxe la xam, dem entreprise ba wàcc ñëw ci kër gi. Bu dul loolu njàng ma, université ba, loola la xam. Daanaka xamul dëgg-dëgg luy xew ci mbedd mi. Ba waral bi mu gisee kooku nga xam ne moom moo di Ousmane, la ko ca dugal daal mooy jéem koo aider, jéem koo jàppale, jéem a xam kii daal lan lay dund. Ba waral saa su ñëwee daal nii daal la koy fekk. Bu toogut benn place dina fekk mu yorub butéel. Ah, ci la ko Saynabu nag commencé jege, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom, di essayer xam li nekk ci moom. Waaye jamono bu nekk daal day mel ne du sotti, ndax bu waxee ak moom daal daanaka tontu ya muy jot du neex, wala sax daanaka léeg-léeg Ousmane du ko tontu. Day wax a wax a wax ba mu neex ko rek mu jóg dem. Ci noona découragé wul, delluwul ginnaaw. Ba benn bis daal moom moomu di Saynabu daal mu jekki-jekki décidé daal di wax ne kii daal dinaa fexe xam li nekk ci moom. Tey jii daal su may dem foofale nga xam ne mooy fa mu nekk, du ma fa dem ngir yóbbu ji fa ay don, du ma fa dem ngir dara, dama fay dem ngir moom. Dal di wàcc tàggu ki nga xam ne moom moo di papaam te muy Baaba Njaay. Bi mu ko tàggoo waxu ko ne ko fa laa jëm, da ko wax rek ne ko sama benn kër xarit laa jëm, ndaxte kat dafa am benn procès en consultance boo xam ne moom laay dem di ko xooli ji, moom laay réviser ji. Ah, papa ji ne ko ah waa demal, en tout cas bul guddee, ndax mi ngi guddi, bu fa guddee. Mu daal di fay jóge, ma ngay dox dem foofale nga xam ne fa la Ousmane nekk, di dox ci ay mbedd yoo xam ne mbedd yu lëndëm la, di dugg ci ay ruq yoo xam ne ña fa nekk daal daanaka sorewuñu ak Ousmane, ñoo xam ne daal ay nit lañ, ñoo xam ne ñu nekk ci ay jafe-jafe, ay faqiir daal ñoom ñoo fi dëkk. Daanaka du dëkkuwaayu luxe, ñi nga xam ne dañoo dem ba ñàkk yaakaar ñoom ñooy dem dëkk ci côté yu mel noonu. Waaye bu ñëw ba fi nga xam ne fi la daan fekk kooka nga xam ne moom moo di Ousmane, bi mu ñëwee dafa fëgg porte bi. Bi mu fëggee nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane dal di koy ubbil, waaye bi mu ubbee mu nekk moom. Ah, moom nag mu dal di jàkkaarloog Ousmane. Ousmane a nga mel melokaan boo xam ne karaw gaa nga sëq, waaye tamit bët ya xonq cur, mu ragalu. Moom daal na mu mel ëpp naa xool. Mu dal ne ko encore ñëwati nga? Ah, mu ne ko waaw ñëw naa de, ñëwati naa, te yoon bii ma ñëw yow yaa ma fi indi. Ñëw ma fi ngir joxe dara, ñëw ma fi ngir ay don, waaye dama fi ñëw rek ngir waxtaan ak yow, te cette fois-ci bëgg naa nga tontu ma. Dama bëgg a xam, te li ma bëgg a xam bëgg naa nga wax ma ko, bëgg naa nga leeral ma, bëgg naa nga wax ak man. Ñëwuma rek ngir loxoy neen, ndax sama ñëw bii yow rek yaa tax ma ñëw. Ah, bi mu waxee loolu ki nga xam ne moom moo di Ousmane daa daal di ne tekk ba ci yàgg, mu ne ko wax nga dëgg, xëy na sax waroon naa waxtaan ak yow bu yàgg. Li nga daan ñëw lépp di wax ak man ma lay bañ a faale, xam naa la te maa ngi la doon dégg, waaye tamit daanaka li nga doon def man dese woon na maa ñor, te it sama xel ëpp na loolu. Sama xel li ci nekk, li may xalaat ëpp na ma doole, te jàpp naa ne it mënoo ci dara. Jàpp naa ne ma wax la ko damay sonal rek, te sax bëgguma di ci nekk di ci wax muy ñëwaat ci sama xel lu baree bari. Ah, bi mu waxee loolu Saynabu da ko wax ne ko nag jàngoro moom il faut nga weer ko ngir ñëpp xam ko, ngir tamit nit ñi mën ci am solution. Te man waatal naa la, dogu naa ci sama digganteeg yow tey kene lépp loo ma ci wax jàppal ne du doon loo may wax rek mu dugg ci nopp bi génn ci nopp bee, ndax taxaw naa ngir jàppale la, te it lépp lu ma mën ngir accompagner la taxaw naa pour def ko.
Moo tax ma bëgg nga wax ma lépp lu nekk ci yow, lu ma mën pour jàppale la dinaa ko def ba nga génn ci li nga nekk. Ci noonu nag ci lañu taxawee waxtaan. Ousmane xamal ko fa lu baree baree bare ci dundam, xamal ko fa mu juddoo, xamal ko ak ngoneem, xamal ko tamit jàngam, xamal ko bu baax ka ne moom kat mësul nekk nilaar ci jàng, mësul nekk koo xam ne ku yaafuus la ci njàngam, ndaxte kat ci am njàngam moom major la ci promotion. Dem na jàngi ba dem ñëwaat. Li waral mu dugg ci li nga xam ne moom moo di mandi gi nga xam ne moom moo di mandi gi mu nekk tamit, nekk ci di vie tamit, nekk dund dund bii muy dund, mooy naqar bu mu am, waaye naqar boo xam ne ay borom doole ñoom ñoo ko ko teg. Nan lañ ko ko tegee? Ndax baayam kat nekkoon na koo xam ne daanaka ci ay jafe-jafe la doon dund. Ginnaaw bi nga xamee ne baayam moom it jàmbaar la woon, baayam tamit nekkoon na boroom xam-xam, nekkoon na jàngkat, waaye réussirul ci am jàngam. Li mu mujjee doon moo doonoon baykat, nekk ci dëkku village ba. Waaye ci baykat boobu mu doon, am na loo xam ne daal borom doole yi te muy homme d'affaires yi teg nañ ko ci kawam, ba waral moom moomu nga xam ne moom moo di baayu Ousmane am nu mu doxale. Ci loola lay ñëw, ndax ci waxtaan bi nga xam ne Saynabu waxtaan na ko ak Ousmane, Ousmane leeral na ko ci. Ousmane xamal na ko ne ko man kat bi ma jàngee ba dem génn ngir yokki ji sama xam-xam ci sama ginnaaw, sama baay kat xamal nañ ma ne dafa amoon bor boo xam ne ay boroomi xaalis, ay notable la ko sekkaloon, waaye ñooña ñoo dem ba xoj ko ndax mënatul woon a fay loola nga xam ne moom moo di bor bi. Bor boobu ñu doon ko toppee dem na ba mënatu ko woon fay, waaye ñettangal goo xam ne amaloon nañ ko ko te mooy pression boo xam ne tegoon nañ ko ko, dem naa dema dema dem ba waral ñu xamal ma ne daal sama baay dafa mujjee xaru. Loolu daal la ñu mujj teg sama loxo ne sama baay dafa mujj xaru, te depuis booba ba léegi tegaatuma ko bët, gisuma ko, xawma sax fu mu nekk, xawma ndax li ñu wax dëgg la. Booba ba léegi nag daanaka ci laa mel nii ma mel, tàmbuli di naan, nekkatuma ci jàmm. Ah, bi mu waxee loolu ki nga xam ne moom moo di Saynabu, Zaynabu am na lu ko naqari, am na lu ko naqari lool, waaye bàyyiwu ko ca, ndax nee na ko: "Ah Ousmane, wax dëgg Yàlla li nga wax lu doy waar la, lu metti la, ndax it bàyyi dafa sax ci xol de, te it dafa la mën a jàppale lu baree baree bari ci sa àdduna. Waaye nag dafa am leneen lu xew, comme loolu ñu la wax am na, gëm nga ko wala gëmoo ko, loolu lépp man waxuma ko. Waaye li nga xam ne loolu laay wax mooy ñooñu nga xam ne yaa ngi leen di duut baaraam te muy borom doole yooyu, dama bëgg nga jóg jàkkaarloo ak ñoom, parce que kat tànka yaa ngi mel nii, ñoom day wane ne am nañ victoire, maanaam gañe nañ ci sa kaw. Te it su ma sañoon doo leen bàyyi ñuy gañe. Su ma sañoon di nga jóg changer dund bi nga xam ne moom ngay dund, duggaat defaraat sa àdduna, ba nga xam ne ñoom ñi nga xam ne defoon nañ lii ñu def dinañu xam ne yow ñëwaat nga. Te it bari na loo xam ne réeroon na la, mën nga ko xam à travers dund boobu nga xam ne soobuwaat nga ci. Te ci loolu laa lay woo. Te bis boo paree pour bàyyi loolu, bis boo paree pour dugg ci, te bis boo paree pour dugg ci dund boobu, man dinaa nekk sa wet, dinaa la jàppale, dinaa def lépp lu ma mën ngir nga réussir." Ah, bi ñu waxee loolu nag, wax ja daal di daw yaram, convaincre ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Ca foofa Ousmane dal dina sànni butéel booba nga xam ne yoroon na ko, te muy butéel ba mu doon màndee.
Ñu daal di fay signé benn pacte. Ousmane wax ko ne ko dootuma màndi, waaye tamit dinaa jóg ngir defaraat sama àdduna. Moom tamit mu wax ko ne ko dina ko jàppale. Waaye ndekete ca foofa nga xam ne ña ngay wax ñoom ñaar, am na ku leen doon filmer, maanaam ay photo yoo xam ne jël na ko ci ñoom ñaar, daal di koy yóbbul ka nga xam ne moom moo di baayu Seynabu te muy Baaba Njaay. Ndax xam na bu baax ka ne Baaba Njaay Seynabu mii kat or la ci moom. Seynabu mii daal mooy bakkanam, mooy dundam. Te it ci luxe rek la ko tàmmal, tàmmalu ko daal muy dugg ci yenn bërëb yi wala sax muy dem yenn heure yi, sàkkantuma ak heure boobu nga xam ne gis na ko. Bi mu jëlee photo bi daal di koy yóbbul ka nga xam ne moom moo di Baaba Njaay. Baaba Njaay nag ma nga ca kër ga mer, am lu ko naqari, ndax daal gis na ki nga xam ne moom moo di doomam jii di Zeynabu, nga xam ne ci bakkanam la ko teg, mu gis ko muy fréquenté benn koo xam ne mën nañu wooye vaurien, koo xam ne tekkiwul dara, waaye koo xam ne daal ñëpp le raté lañ koy wooye, mooy ki nga xam ne baaxut, nit ku bon ki, ki nga xam ne addunaam yàqu na. Kooku daal la gis doomam di ko fréquenté. Ma nga toog di xaar ki nga xam ne moom moo di Zeynabu tourné waat ñibbisi. Ah, ba loola amee, Zeynabu nag daal di ñibbisi fi nga xam ne moom moo di ci kër ga. Waaye bi mu ñëwee daal, ma nga fekk ki nga xam ne mooy Baaba Njaay, ma nga toog nag di ko xaar ca salon ba. Ma nga toog ci benn fauteuil, waaye ci taabal ji nekk ci kanamam ma nga teg photo ba nga xam ne Zeynabu ak Ousmane ñoom ñaar ña nga ca. Waaye Zeynabu dafa dugg rek, ki nga xam ne moom moo di Baaba Njaay te muy baayam dal di koy wax ne ko yow wax ma rek ne ma lii ay nax la, dama bëgg rek nga ne ma lii ay nax la, parce que lii ma gis mënuma koo gëm. Zeynabu taxaw ci yàgg mu ne ko dëgg la de, du ay nax de, man maa fa demoon pour waxtaan ak moom, pour bëggoon a xam ci lu mu nekk. Mu daal di mer, daal di koy gëdd ne ko yow da nga xam kii, kii xamoo dara ci moom, dama lay xamal ne la man mii la yebal ci quartier boobu di la séddaleloo ay don, di la yóbbuloo ay sarax, di la defloo li nga xam ne moom moo di ay ndimbal, maa la gën a xam ñi fa nekk. Te it kii nga doon, te it kii ngay fréquenté, yow sax da nga koo xamut. Da ngaa bëgg ma wax la mooy kan, da ngaa bëgg ma wax la ci lu mu nekk, da ngaa bëgg ma wax la du tax muy naan, wala da ngaa bëgg lépp ma jël ko suul. Ah, bi mu waxee loolu nag, kooka nga xam ne moom moo di Zeynabu mi ngi pat pati, mais delluwul ginnaaw. Ma nga taxaw rek ne ko man daal lenn laa bëgg, muy man li ma soxla mooy xam dëgg. Dëgg daal laa soxla, donte sax dëgg gi day doon loo xam ne lu may gaañ la, wala day doon loo xam ne luy tàkk ci sama kaw lay doon. Bi mu waxee loolu nag, Baba Ndiaye daal ne ko yow dangaa jàpp ne jàng nga, yaa ngi lire ay livre français rek, jàpp nga ne mën ngaa sowe àdduna, jàpp nga ne mën ngaa sowe nit ñi, yaa ngi nax sa bopp. Boo xamoon xale bu góor bii ngay fréquenté, di nga xam ne sa xool sax mérité wu ko, mérité wul ngay taxaw di wax ak moom, mérité wul ngay yëkkati sab loxo sax muy tegu ci ab loxoom. Ah, Zeynabu daan na ko man daal loolu lépp ngay wax waxuma ko, te it man sax dafa am loo xam ne duma ko nangu, te it bëgguma ko, ndax ñaanuma Yàlla toog nii rek ci kër gi doon benn statut koo xam ne daal dañ laan la defal lii bàyyi lii, ndax man magum jëmm laa, xam naa lu baax, xam naa lu bon, te it mën na maa décider ci sama àdduna, tey sama xalaat dañ ko war a respecter, te it samay gis-gis tamit dama ko war a jëmmal, te loolu yéen a ma ci mën a jàppale.
Bi mu waxee loolu ci la nag yaayam jóge fële daal di egsi, daal ni ko: yow xanaa da ngaa dof? Yow góor dina tax ngay wax lii nga xam ne moom ngay wax sa baay? Yow da ngaa xam kii nga xam ne moom moo di sa baay lu mu daj? Yow sa baay lu tolloog 30 at a ngi nii muy liggéey, taxaw def lépp lu mën ba nga xam ne tey respecté nañ ko, respecté nañ ñu, respecté la yow mii. Tey nga bëgg a jël lépp yàq ko ci benn yoon ndax benn xale bu góor boo xam ne tekkiwul dara. Bi mu waxee loolu rek tension ba daal di koy daaneel nag, mu daal di daanu ca suuf. Ah, bi mu daanoo nag kooka nga xam ne moom moo di Seynabu daw ñëw sukk ci wetam, yaay yaay yaay, daal di yëngal, ñu jël yóbbu hôpital. Ba yaay ja daanoo ñu daal di yóbbu hôpital. Kooka la nga xam ne moom moo di Sayna nag dafa dal di dugg ci néegam nag tëdd, am lu ko naqari, tëdd di xalaat ba ci yàgg mu jóg dal di jël li nga xam ne moom moo di carnet de note bi, tàmbalee bind, dal di bind daan ne: man mii kat di Zeynabu gis naa tey sawara ci sama bëti baay yi, waaye tamit gis naa ci li nga xam ne moom moo di tiitaange, tiitaange boo xam ne am na ko ci sama diggante ak Ousmane. Waaye daal man li nga xam ne gën na ma ci jaaxal, mësuma bëgg rek ñu di ma jaay loo xam ne moom moo di luxe, maanaam dund gu rafet gii daal bëgguma ñu di ma koy jaay. Man daal li ma bëgg mooy libre, maanaam liberté, donte sax liberté boo xam ne liberté bu tilim lay doon. Ah, ba mu bindee loola nag ca booba jamono Ousmane moom it ma nga fa mu nekk, waaye ma nga set wecc, wuuteeg Ousmane bi nga xam ne xamoon nañ ko, te mooy Ousmane bi daan màndi, Ousmane bi nga xam ne ñëpp a ñàkkoon ci moom yaakaar, Ousmane bi nga xam ne kenn bëggutoon a wax ak moom. Tey daal Ousmane ma nga set, sangu, watuwaat, mel noo xam ne daal boo ko gisee mën ngaa bañ a xam ne kii moo di Ousmane ma woon. Ba loola amee moom Ousmane nag jël na li nga xam ne moom moo di ab kaye boo xam ne gëjoon na ko yor, ndax it prof la woon ci ba mu jógee ci njàng ma. Waaye la mu daal di def mooy jël li nga xam ne moom moo di kare ba, daal di dem ca miir ba, daal di cay bind daan ne la force ne ment pas, maanaam doole du fen. Ba ñu xëyee ca suba ga nag kooku la nga xam ne moom moo di Zeynab daal dina wàcc jóge ca néegam, fekk na ay waajuram ña ngay ndékki, waaye moom moomu nga xam ne moom moo di Zeyna kenn waxut ak moom, kenn faalewu ko. Ca ginnaaw ba ba ñu ndékkee ba pare, moom moomu di Zeyna génn na gàddu saagam, romb papa ja nag ca oto ba, waaye papa ja nga koy xool, xooli ñàkk yaakaar, xooli koo xam ne daal jàpp na ne kii moom ñàkk na doomam, ndax Zeyna nag ma nga jëmati ca ka nga xam ne moom moo di Ousmane. Foofu nag fi la ñuy yamale li nga xam ne moom mooy première partie bi. Su ko defee dinañ ñëw ci li nga xam ne moom mooy deuxième partie bi, dal di leen di xamal ki nga xam ne moom moo di Zeynabu fan la mujjee ak papaam, lan moo waral papa ji ne ko xamoo ki nga xam ne moom moo di Ousmane, lan moo waral papa ji ne alam mik du doon Zeynabu ak Ousmane. Ndax it ci li nga xam ne moom moo di suite bi war a ñëw, Ousmane ndekete xamante na ak ki nga xam ne moom moo di baayu Zeynabu, waaye baayu Ousmane am na fu mu jaar ak Baba Ndiaye bi nga xam ne moom mooy baayu Zeynabu. Loola nag indi na coow, indi na mbir boo xam ne waral na Ousmane mii kat dundam bi naroon a yàqu. Waaye tamit nan la mbir ma demee ci deuxième partie bi di ngeen ci xam lu gën a leer. Di leen jox dig daje ci deuxième partie bi incha allah.